Biñ la nuyoo, donc di yeesluwaat sunu ziar bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm vraiment si kóllëre bi nga xam ne dox na suñu diggante entre ñun ak yow. Donc jàpp nañ ni bii mooy juróomeelu édition bi nga xam ni chaque année dañ koy def. Donc ñu am si mbégte ak contentement bu baax a baax. Ren nag moom, comme niñ ko daan waxee rek, donc chaque année dañ naan ren affaire yi moom day gën di yokk, tànk tànk kanam rek moom lay am, mais amul tànk tànk ginnaaw. Donc ba loolu tax na ren buñ seetloo tey am nañ une mobilisation boo xam ne moom lañ def. Donc daaw dañoo defoon 48 heures d'activité, mu nekkoon activité de sensibilisation ak tamit aussi consultation gratuite. Kon donc ren tamit aussi ñu jàppoon tamit aussi pour yokkoon si beneen fan, muy 72 heures d'activité moom lañ programmé woon def. Mais donc Yàlla dogal na ñu mainteniraat 48 heures yi. Kon donc 48 heures yi nga xam tamit aussi defoon nañ ko daaw tam aussi, incha Allah rabbi, Yàlla def na tamit aussi dinañ ko taxawal bu baax a baax. Donc tamit aussi liggéey bi tamit aussi ren, comme nuñ ko seetloo, donc yokkute gi mooy dañoo ànd ak suñu yeneen i naataango, donc ñu leen wax association Diourbel Santé, ADS. Donc ñoom tamit aussi, ñu nag ñoom tamit aussi ñu bokk même ambition, donc di liggéeyal suñu gox, maanaam Njaareem. Et que ñoom tamit aussi seen association bi mu composé wu ay personnel de santé yu si demee ni ay médecins, ay infirmiers ak ay docteurs yoo xam ne ñu nekk ay ndaw yoo xam ni Diourbel moom lañ dëkk, ñu si bari si ñoom. Donc Yàlla def mbas mi ba mu commencé ba léegi, Yàlla defoon na amoon na benn partenariat bu ñu lié woon ñun ak ñoom. Donc bokk nañ si première association yi nga xam ni ñoom ñoo njëkk a jug di xeex mbas mi sa Njaareem. Donc kóllëre googu tamit aussi que ñu ngi ko commencé woon seen njiit bu njëkk ba, maanaam Rawaan. Donc Rawaan tamit aussi ren mu nekk président sortant bi, mu amaat beneen équipe boo xam ne moom moo ñëw, et que kóllëre googu tamit aussi équipe boobu daf ko continuer, donc tamit aussi gën ko tamit aussi renforcer. Donc bi ñu leen woowee tamit aussi wax leen liggéey bi, wax dëgg Yàlla dañ ñu ko yombalal. Donc xamal nañ ñu ne ñun ak ñoom, puisque ni yàgg nañ daan liggéey, et que màggal gi tamit aussi ku siy ñëw ku ne tamit aussi sëñ Bamba et moom moo tax. Kon donc moo tax ñoom tamit aussi ñu bàyyi seen i yitte ñoom ñëpp. Waaw, ñenn ñi am na si koo xam ne war na jógee Dakar ñëw pour rejoindre équipe bi. Kon donc ñoom jox nañ ñu ñaari médecin ak benn pharmacien, waaw, yoo xam ne ñoom ñoo dolleeku si personnel de santé bi nga xam ne moom la Cœur Rose doon tamit aussi indi. Ah, tamit aussi amaat nañ beneen keneen koo xam tamit aussi Babacar tamit aussi, moom tamit aussi ñëw na, mu nekk assistant infirmier. Moom si côté bi moom la dal, moom pratiquement moom daf ñoo jiitu si, moom démb moom la ñëw. Ñu amaat beneen équipe bi nga xam ne mooy comme ñi fi daan nekk, ay Zal Diouf, ay Pape Sidi. Zal moom ñëw na démb, mais xam naa incha Allah dina fi ñëw si guddi gi wala suba. Pape Sidi moom tamit aussi ñëw na démb, ñoom xam naa nañ fi ñëw guddi gi wala si suba ga. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte ak contentement par rapport délégation bi nga xam ne moom la composé wu ren. Si loolu tamit aussi wax dëgg Yàlla di gërëm tonton Pam mi vraiment. Donc mën nañ ni lu si baree baree bare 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 liggéey bi si bare si wàllum coordination, ñun sax moom moo ñuy booster. Et que donc tamit aussi def na si ay jéego yu am solo. Donc tey mënoo wax couverture médicale te waxoo médicament.
Donc même boo amoon docteur yi, docteur yi, docteur, ay médecin tamit aussi, te amoo garab yi nga xam ni moom la ñi nga xam ni war a jëfandikoo di jëfandikoo, te loolu néew tamit aussi day mujj a nekk gànt. Ba loolu tax na moom tamit aussi vraiment, donc chaque année moom mooy chargé wu tout ce qui est médicament, moom moo koy dox, wax dëgg Yàlla. Kon donc moom tamit aussi ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, yéene gi nga xam tamit aussi am na ko si activité bi nga xam ne moom la ñuy def chaque année. Donc di ñaan Yàlla yéene gi Yàlla tamit aussi mu nangul ko bu baax, parce que moom chaque année danaan il faut que ñuy innover. Moom loolu moom mooy ay mëbëtam. Donc chaque année danaan nañ innover. Kon donc moom tamit aussi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Mami tamit aussi même chose. Donc bu ñu demee ba Kër Rose tey di ñëw fii, premier pas yi moom moo ko dox. Et que donc moom tamit aussi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm tamit aussi waa kër gi vraiment. Et que tamit aussi liggéey bi tamit aussi ñu àndoon kaak suñu mbokku association ADS. Donc suba tamit aussi incha Allah ñu war a def tamit aussi consultation bi, et que programme tamit aussi beneen activité de sensibilisation. Donc sensibilisation bi tey ak distribution de masques commencé woon nañ ko depuis Njaareem. Donc jotoon nañu mobiliser lu toll ci 5100 masques ak ñaari carton et gel boo xam te ne aussi jotoon nañ ko fee indi, ak médicaments yi nga xam te ne aussi moom la tonton Pape dajale ñu indi ko, ak ressources humaines bi nga xam ne ñoom ñoo moom moo fi nekk. Donc sensibilisation bi démarré woon nañ ko Njaareem. Donc bi ñuy jógee Njaareem ba ni ñuy accès ba si biir kër gi yëpp, ñu ngi maye masque, di maye gel, maye masque, maye gel ba agsi fii.
Comme ni ñuy wax chaque jour rek, parfois moom garab yi du parce que indi garab it te amul ku ñu ko maîtriser pour joxe ko. Donc ñooñu mooy doole gi. Te comme ni ñuy wax rek, ñoom gars yi ñoo lay gën a ñaax sax ba gën si nekk. Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, def xéewal bu bëree bëri rek ba lépp daal mën a kii, parce que man mooy li, voilà, li may ñaan Yàlla daal mooy ñu dem ba koy def comme gars yi rek. 72 heures yu am solo yoo xam ne moom lépp a ciy bokk daal, incha Allah. Waaw, Yàlla yokk xéewal yi bu baax a baax.
Di sant waa Kër Rose yëpp nag, mais rawatina Ibou Mbaj mii, parce que bi ma sam papa waxee ni dafa bëgg couverture médicale ci kër gi, waa Croix-Rouge laa ko njëkk a proposé. Moo ma tax a gedd Croix-Rouge ba tey, ñu bañal ma ko, di ma yéegloo, di ma wàccoo. Mu fekk ma buntu hôpital mii ne ma: "Yow looy woote téléphone nii?" Ma ko sam papa mu bëgg ko defal couverture médicale te waa Croix-Rouge nangooguñ ko. Mu ne ma: "Loolu dong dong?" Mu ne ma: "Jàppal ni am nga ko." Ma yaakaar daf may nax. Billaahi wallaahi, chaque jour mu di ma woo téléphone, fu ñu toll, fu ñu naan, ba tey ji lii di am. Mais alhamdulilah, Yàlla ñu sëriñ bi gën a dooleel, fayal ñu boppam nag, bañ ñoo boole kenn. Di sant nag tonton Pape, parce que li mu wax sànq rek, boo amee garab te amoo ko la ko joxeel, amul sens. Nga am ko la consulteel moo gën a yomb, ndax bul bindee ordonnance bi di nga am foo ko jëndi jee. Mais su garab yi teewee te amoo ku ko joxee rek, du sotti. Di ñaan nag Yàlla nañu sëriñ bi gën a jàppale ba mu doon 72 heures yi muy wax, te incha Allahu rabbi dina am. Di ñaan nag suñu papa ji nag 72 heures yooyu at mu jot ñu koy ànd ak moom ci barke Sëriñ Touba.
72 heures yi moo doon dina dem ba xat ci yéen tamit. Waaye yal na ko Sëriñ Tuubaa gën dong ci borom dëkk bi ak baax yéen, parce que moor ma ni lii ngeen def jaar la, parce que moor ma ni am kii di ne am médicament amoo ko loo ko fajen, baa nga am médicament amoo ko loo ko fajen, baa nga am médicament téye ko noonu te xamul lu mu jëriñ. Et loolu yëpp mi ngi ci biir. Mais su nekkee moor ma Yàlla boole na ressource humaine bi nekk ci biir, ñii mooy seen liggéey, ñii garab yi tam mi ngi fi tamit. Daanaka moor ma loolu lañ doon ñaan Yàlla, te lu moo mën a jafe. Waaw, dañu ñaan Yàlla mu dem ba xat ba nga xam ne 72 heures yi nga am tam dina xat ci yéen lool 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 tamit, parce que waa dëkk bi yëpp fataaraka ñu ngi leen seen mu namm na leen bu baax a baax, parce que njëriñ ngeen leen indil. Da ngeen leen rapproché, da ngeen indi seen bopp ñëw ci ñoom. Kooku doo taw féex la rek. Waaw, loolu moo sant bu baax a baax a baax. Waaw, yal na Yàlla nangu liggéey bi te ful ko ca barkeele ko tamit. Te ku su jógee nga xam ne moo doon ci liggéey Serigne Touba yi nga génne woon, def ci sa doole, def ci sa ñaq, def ci sa yéene ak sa pas-pas yëpp. So saa boo si génn, Yàlla na daje ngërëm Serigne Touba yi nga xam ci fa nga ko liggéeyee tamit. Waaw, loolu lañ di ñaan bu baax a baax a baax. Jërëjëfati, jërëjëf, kontaan naan bu baax a baax.